Bi. Mais en attendant may ñëw ci li Fary, nga defal ma jàngat rek un petit peu ci ce qui s'est passé aujourd'hui, ndax jàppoon nga ni tey yëf yi dina dem ba yegg si fii?
Voilà, donc Albourakh, ñu ngi lay nuyu bu baax, di am mbégte saa su ne di janoo ak téléspectateur u Sans Limites TV. Je pense que voilà, nañ jël honorable d'abord, comme ça après ñu daal di.
Ani Babacar. Assane, c'est bon?
Ça va bien.
Allez-y honorable, yaa ngi en direct. D'abord, après la présentation, sa jàngat par rapport ak li nga xam ne moo di déroulement wu séance plénière bi ñu doon lever immunité parlementaire wu Mouhamadou.
Ginnaaw bi nga présenté.
Waaw, El Hadj Guèye laa tudd, nekk député, honorable député El Hadj Guèye, bokk ci groupe parlementaire Pastef les Patriotes. Sama jàngat ci mbir mi mooy fi ko ñenn ñi bëgg a yóbbu, mbir mi yëgul foofu. Mbir mi du mbirum politique, mbirum justice la. Mamadou Ngom sunu naataangolo, justice à travers CENTIF yónnee woon ministre bi benn bataaxal bu doon sàkku ñu dindi manaanal kiraayam pour mën ko permettre mu def liggéeyam. Loolu la ñu def tey. Donc amul dara lu ciy politique loo xam ne da ca laxasu wala ca lalu. Te jàpp naa ñu ñëpp en tant que sénégalais, bu dee am na ay tuuma yu ñu mel teg ko ci ndodd doomu aadama boo xam ne sénégalais la comme ñun, mu doon loo xam ne ni moomeelu réew mi la, doon ci loo xam ne également mënoon na indi wala boog mën na indi ñàkk kaaraange ci biir réew mi. Kon yoon la ñu dooleel justice pour que justice mën a def li mu bëgg a def. Donc loolu mu am, mais du leneen. Tey imaginer beneen acte contraire amoon, kon dañ naan kat assemblée bi ñoom ñoo bloqué l'action de la justice. Te loolu nag ñaanuñ ko Yàlla, ndax dañoo nekk ci démocratie, nekk ci république, bëgg pouvoir yépp kenn ku ne di doxal na mu war a doxalee.
D'accord. Alors ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk ci groupe parlementaire Takku Wallu, ñoo jàpp ne yëf yi da ngeen ko politiser. Abdou Mbow loolu la doon wax sànq ba indi na fi sax yoo xam ne jàlloon na fi.
C'est que ñoom dañoo tàmm bu dossier justice amoon ñu jël ko politiser ko, mais bii yoon nag ñoom dañu ci woo ñun fekk si wu leen ci. Loolu moo leen jaaxal, moo tax ñu naan lu ne ñu ngi koy wax naan Farba Ngom dénk na bopp Yàlla. D'accord, fii ñëpp a dénk seen bopp Yàlla, waaye ba mu tiimee xaalis bi naan jël naa kat ndax xaalis dafa neex, est-ce que boobu mu doon bàyyi xel Yàlla? Amuloon. Kon tey bu ñu ñëw ba tollu fii ñu bëgg a jël mbir mi di ko def loo xam ne wax dëgg fa Yàlla du mbirum politique, mbirum justice la. Ndax ñun ñëpp xam nañ ñii nañ fi nekkoon 12 at yi weesu, jëloon poste réew mi def ko seen poste, di def lu leen neex. Tey bu ñu demee nag tey ba changement am, rupture am, justice nag bëgg saytu dossier yooyu, kon yoon la tey taxawaay bi ñu ci war am ñu am ko. Et puis ñun toppuñu leen seen jeu. Immunité, levée immunité parlementaire, lettre boo xam ne nii mu ngi ñëw ci procureur depuis le 3 janvier, tey di le 20, tey di le 20 24, 21 jours après ñu door ko examiner en plénière pour ñu door dindi maanaam kiraan en plénière. Moo lay wan na changement am na, rupture am na, amul loo xam ne dañ ko gaawantul amut. Te ñun mënuñoo atte, assemblée mënul atte. Li mën mooy permettre justice mu suivre, mu def travail am, te loolu la ñu def. Kon ñi ko bëgg a forcer, bëgg ko def un dossier politique, il se trompe lourdement. Farba bu fekkente ne am na lu ñu koy toppee, bu ëllëg bu ko justice wooyee na dem wuyu ji, parce que fii kat nul n'est au-dessus de la loi.
D'accord, noo jàngatee kàddu yi ministre de la justice?
Waaw, kàddu yu serein, yu ku sincère, ku dëggu, ku xam li muy def, xam li ñu ko sant, mu nekk di ko doxal. Donc moom mu ci liggéeyam correctement, il fait correctement son job.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. El Hadj Guèye, député Pastef. Merci.
Merci beaucoup. Merci. Mu nekkoon kon réaction ki nga xam te ne moo di honorable député El Hadj Guèye. Voilà, yaa ngi woon kon, c'est bon.
Nga jàngatee li nga xam ne moo fi jot a xew tey?
Voilà, donc ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di am mbégte di àndaat ak yéen ci li nga xamante ni rek
Ñëwal ni, ñëwal ni.
Assemblée nationale du Sénégal. Tey nag fii li nga xamante ni moo fi xew rek mooy séance plénière bi nga xamante ni tenir nañ ko pour lever immunité parlementaire bu député Mouhamadou Ngom. Mouhamadou Ngom nag ñi gën ko xam ci Farba Ngom. Mu nekk nag processus boo xamante ni enclenché nañ ko depuis plus d'une semaine di waxtaanee lu ni mel. Gannaaw nag ba li nga xamante ni mooy procureur financier daal di jébbal ab bataaxal yónnee ko ki nga xamante ni procureur financier daal di jébbal ab bataaxal yónnee ko ki nga xam ne mooy le procureur général, parce que nag moom procureur financier mën nañu ne as pàcc la ci li nga xamante ni mooy sceau du Sénégal, muy garde des sceaux bi nga xam ne mooy le ministre de la justice. Mu daal di koy jébbal procureur général. Moom gannaaw ba mu ko jébbalee itam, moom procureur général daal di bind ki nga xamante ni mooy le ministre de l'intérieur, ne ko kat dafa am ay rapport yoo xamante ni CENTIF daal dina koy analyser. Ba mu ko analyser nag, dañ cee gis ay gàkk-gàkk yoo xamante ni am na yu toll ci 125 milliards de francs.
CFA. Loolee moo waral ki nga xamante ni mooy le procureur financier bind le procureur général, mu yónnee ki nga xam ne mooy le ministre de la Justice, pour que moom itamit à son niveau mu daal di informer li nga xam ne mooy Assemblée nationale, parce que loolu mooy hiérarchie bi nga xamante ni mbir mi war na ko jàll. Gannaaw loolu nag, ba ñu ko bindee, dafa am lettre boo xamante ni procureur financier moo ko bind. Mais lettre boobu noonu, li tax ñu ciy préciser mooy lettre motivée, maanaam lettre boo xamante ni am na ay détails yoo xamante ni moo firndeel lan moo war a tax ñu lever ki nga xam ne mooy immunité parlementaire bu Farba Ngom. Parce que nekkul ni rek dañoo jóg ci seen neex-neex wala boog dañoo jóg ci seen tayef daal di yëkkati li di immunité bi, mais dafa am ay raisons yoo xamante ni tey jii ni lettre motivée boobu noonu moo ko daal di indi. Loolee nag moo waral certainement ñu daal di bind ki nga xam ne mooy le président de l'Assemblée nationale. Moom itam, ba mu ko daal di jotee, automatiquement dafa convoqué li nga xam ne mooy bureau Assemblée nationale, ne leen: ah, man kat jot naa akub bataaxal boo xamante ni nee nañ ma ci lii ak lii ak lii. Kii di Farba Ngom dañoo war a yëkkati li nga xam ne mooy mbalaanu kiiraayam, parce que am na lu mu war a dem leerali devant la justice. Naka noonu nag si la ñu tàmbali li nga xam ne mooy procédure. Procédure nag, ñëpp xam nañ ni mu demee. Gannaaw ba ñu waxtaan ak bureau, waxtaan ak conseil des présidents, dafay yoon ñu woote séance boo xamante ni plénière, dañuy expliquer, exposer les faits. Maintenant nag, am na coow yu ñu jot a dégg, maanaam amul dossier wala boog dossier dafa war a présent. Loolu mënul nekk dans ce cas précis, parce que tout simplement nekkuñu ci commission d'enquête parlementaire, et d'autant plus que dañu nekk ci li nga xam ne mooy début wu procédure bi. Donc fi mu toll nii dossier.